Wa walidi Cheikh Mor Thioune Sadikh mar aba Seydi Xombala. Cofeel gi rëy na lool ci man ba mel ne xeej bu nu ma jam ci sama xol, ma daa di wax mar aba Seydi Xombala.
Seytaan rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min asheytaan rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamasaati sayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin ilmakin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi, képp ku gis jataay bi, sam xel war a dem ci cant gu mag goo xam ne cantuk xol la, goo xam ne ànd naa ki cër, bàyyi ko ci Seexul Xadim radiallahu anhu, jaar ci Cheikh Mor Thioune, wàcc ci ëttub Cheikh Modou Thioune. Muy li addis ba waxoon ne: atuhaddisu nixmatullah dikru man laa yaskurul xalil laa yaskurul kasir, man laa yaskuru naas laa yaskurullah. Képp koo xam ne yaa ngi waxtaane xéewal yi la suñ borom defal, xéewal yooyu ak cant la, ak cant la ci yow. Képp koo xam ne doo sant lu tuuti, doo sant lu bari. Ku dul sant nit, doo sant Yàlla. Suñ jataay bi di sant goo xam ne ñu ngi ko joyal ci Cheikh Modou Thioune ak njabootam gépp, njabootu Cheikh Modou Thioune gi. Di woo jullit ñëpp, ni ko Alxuraan waxe ne: yaa ayyuha allazina amanu stajibu lillahi wa li rasuli isa daakum lima yuhyikum. Yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, saa suñu leen woowee ci loo xam ne dana dundal seeni xol, na ngeen ko wuy ji. Kon nag ñi ngi woo mbooleem njabootu Serigne Touba gi ci cant gi nga xam ne dañ koo joyal suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal yi nga xam ne Cheikh Modou Thioune defal nañu ko, jaar ko ci Cheikh Mor Thioune, jaar ko ci Cheikhul Khadim radiallahu anhu. Muy bis boo xam ne bisu mbégte la ak berne ak sant suñu borom, di bis boo xam ne bisu alquran la ak xasida ak waxtaane Serigne Touba ak waxtaane mbokk gi. Muy bis boo xam ne it ñu ngi ci woo ñëpp, kilifa yëpp, di ñaan suñu borom képp ku ci teew, suñu borom Yàlla na faj sa xaajo. Li suñu borom wax ne: la in sakartum la azidannakum, sant leen moom ma dolli leen. Ñi ngi ñaan suñu borom muy ak ndollent àdduna ak alaxira ci mboolem ku fi teew wala ku ko dégg te bégg ko. Te ñu ngi ñaan ci daraje Serigne Touba, képp ku gis image bi wala nga dégg kàddu gi, nga dolli ñu ñaan Cheikh Modou Thioune akum njabootam, suñu borom dolli leen yërmande te taasu ci seeni barke. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Auzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Barke Borom Tuubaa. Wal asri inna l-insaana lafii xusr illa allaziina aamanu wa amilu saalihaati wa tawaasaw bil haqq wa tawaasaw bis sabr. Barke Borom Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokk jullit, yéen mbokk taalibe yi, bu ngeen gisee jotaay bi rek, comme ni ko Sëriñ Cheikh Diop waxee léegi, daanaka mat li nga wax ji yëpp. Dañ ci toftal loo xam ne nii rek lu mënta ñàkk la, waaye lépp mat na. Boo gisee jotaay bi, xam ne jotaayu diine la, jotaayu lislaam, jotaayu yoonu murit boo xamee ni daanaka ñëpp ngi ci biir. Kon jotaayu Seexul Xadim la. Di nuyu nag Sëriñ Muntaxa Basiir, Yàlla na yàggal ko fi te wéral ko, ak mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa yëpp, Sëriñ Abo Mbàkke Falilu ak Sëriñ Cheikh Mbàkke Madina ak xalifa Cheikh Mor Thioune mi nga xam ne mooy Maam Mor Thioune, ak mboolem kilifa yi nga xam ne ànd na moom yëpp ci liggéey Cheikh Mor Thioune bi, muy ay rakkam ak i doomam Sëriñ Mor Thioune bi yëpp, bàyyiwuma kenn. Waaye nag bu ngeen gisee jotaay bi daal, xam ne bisub Sëriñ Modou Thioune bi ñëw na, bi nga xamee ne moom lañ daan def ci Mbàkke Bawol bii. Bis bi agsi na, muy le 23 avril, samedi bi ñu jëm. Bis boobu nag moom la ñuy waajal. Ñi fi toog nag, daanaka kenn ku ne mënoon ngaa taxawal sa bopp wax ci bis bi loo xam ne day sëkk, waaye ci gàttal rek ay tënk lay doon ci woo soññewaat bis bi, ni ko Cheikh Diop waxee: jàng alxuraan, jàng xasaayid, dafay salaatu, fexe ba ñaan yooyu nag ñu ñaan Yàlla mu jotale ko ci ñi nga xamee ne ñoo doon taxaw bis bi ak ko ak way dawli ci barke Sëñ Modou Thioune ak Sëñ Modou Thioune mi ngi koy defal. Loolu daal mooy bis bi. Waaye lépp ci wax ji nag, comme damaa xaw a sot, sama baat neexul, di bëgg a bàyyi Mor Talla Fall, moom dana àggale lépp ci li jëm ci wax ji, appel bi ak li nga xamee ne waxal na ci wax lépp, moom dana ko wax. Gannaaw loolu ñu ngi woo autorité yëpp, di woo kilifa diine yëpp, di ci woo président de la République, ndax moo jiite réew mi. Yàlla te réew mi moom ku jiite rek daanaka ànd nga, dañu ñaan Yàlla, Yàlla may la jàmm, may ko réew mi. Di woo monsieur le maire, maire Mbacké Gallo Ba, maire Touba Abdou Lahad Ka, di woo autorité yëpp, bàyyiwul kenn. Moom daal mbirum lislaam la, mbirum diine la, kon woo nañ ci ñëpp, bàyyiwul kenn, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, di kilifa diine ak kilifa aada yëpp. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mbokki julit yi, mbokki taalibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ci ndigal ak ci kilifteefu Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général kulu murit, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér-gu-yaram. Serigne Abo Mbacké, xalifa Serigne Falilou Mbacké, ak mboolem njabootuk Serigne Falilou Mbacké gépp. Serigne Cheikh Mbacké, xalifa Serigne Mbacké Madina. Serigne Moustapha Mbacké, xalifa Alhaji Bara Mbacké Falilou. Serigne Siri Sarr, xalifa Maam Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ borom Jasaaka. Serigne Maam Mor Thioune, xalifa Cheikh Mor Thioune Sadikh. Serigne Mor Thioune, xalifa Serigne Thiat Thioune. Serigne Modou Thioune, xalifa Alhaji Nar Thioune. Serigne Baye Modou Thioune, xalifa Baye Serigne Thioune Gossas mi nga xam ne si mooy parrain bis bi. Serigne Bàcc Mbeng, jëwriñu mboolem njabootu Serigne Balla Mbeng. Waa daaira Ahlul Xidma, daaray Maam Thiat ngir liggéeyal Serigne Touba, ñoo am mbégte di ànd ak mboolem njabootu Cheikh Mor Thioune gépp, di leen fàttali màggal gi ñu baaxoo woote at bu jot, di ci fàttaliku ak a ñaanal murit bu mag ba, taalibeb Xaadim Rasul ba, Cheikh Modou Thioune. Ren mu war a doon gaawu 23 ci weeru avril 2022 ci Mbàkke Bawal, quartier Ndoyeen. Ñu koy yëgal mbokk yi, xarit yi, soppe yi, wolëre yi, am di jàmm yi, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu ñenn, bàyyiwuñu fenn. Mboolem buntu kër njabootu Serigne Touba yi, mboolem buntu kër Cheikh Serigne Touba yi, mboolem penc yi nga xamee si ñoo nekk ci Mbàkke Bawal, bàyyiwuñu benn penc, rawate nag waa kër Cheikh Omar Diop mi nga xamee ni ñoo bokk dëkk dëkkin wu rafet, te lu xew foofa ñu ànd ko ak ñoom ba mu mat sëkk, bàyyiwuñu kenn. Di ko yëgal itam mboolem autorité yi ak mboolem daayira yi, bàyyiwuñu benn autorité, bàyyiwuñu itam benn daayira. Di ko yëgal nag mboolem njabootu Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ, ndax ku ne xam na diggante kër Cheikh Mor Thioune ak kër Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ, moo xam ñu nekk Touba la wala Diourbel wala Gossas wala Khombole wala Dakar wala Njaañ wala Louga, Thiès, Jaxaaw, bàyyiwuñu kenn, ñi nekk ci biir réew mi wala bitim réew. Bis bi bu ñu xëyee des na fa amal jàng Alquranul Karim, daaira fulk bi moo koy jiite. Bu ñu demee ba 13 heures danañ fa jàng ay xasida ci njiitul Serigne Thiat Thioune Njaañ. Bu ñu demee ba 15 heures danañ fa amal conférence, kii animé waxtaan bi di Serigne Cheikh Abdou Diop imam. Bu ñu demee ba 17 heures ci la ñu amal cérémonie bi. Bu ñu demee ba 20 heures nag jàpp 0 heure, Serigne Khadim Gueye bu Touba incha Allah moo fay jàng. Ñu fàttali leen ko, bis bi parrain bi mooy Baye Serigne Thioune. Dinañ ci rendre hommage nag jàmbaar ju yàgg ànd ak ñoom bis bi, muy Alhaji Mouhamad Lamine Bara Mbacké moom Serigne Falilou Mbacké. Bis baa ngi noonu, woote baa ngi noonu. Ñi nga xamee ci nag ñoo yore wàllu organisation bi di Serigne Mbaye Mbeng, Serigne Modou Thioune, Serigne Djili Thioune ak Serigne Xaas Mbaye. Ci bis beetem dinañ ci fàttaliku, danañ ci ñaanal ay jàmbaar yu am pësteef yoo xamee ci ñoom ñoo bokkan liggéey bi te tey ñu jiitu, muy ku demee ni soxna Nogay Thioune, soxna Xadi Mbeng ak soxna Anta Mbeng. Ci bis beetem dinañ ci lancé waale travaux jumaa yi Cheikh Mor Thioune ji nga xameen ci moom la ñuy àggale ca Touba quartier Thiounène. Ñu koy yëgal ñëpp, ci bis bi lañ fas yéenee lancé travaux bi, di ko yëgal ñëpp. Bis baa ngi noonu, rendez-vous baa ngi noonu, gaawu 23 ci weeru avril 2022 ci Ndoyeen Mbacké, bisub Cheikh Modou Thioune Mourid Sadikh, Cheikh Modou Thioune moom Xaadimu Rasul. Njaboot gi di ko woote, di sant ñëpp ci li weesu woon te leen di séentu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Wa walidi Cheikh Mor Thioune Sadikh mar aba Sidi Xombala. Cofeel gi rëy na lool ci man, ba mel ne xeej bu nu ma jam ci sama xol, ma daa di wax mara ba Sidi Xombala.